عليه سلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Fadilat alxalifa li tariqa almuridiya alcheikh Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke, alxalifa Cheikh Chouaïbou Mbakke, qaddasa allahu ruuxahu wa radiya anhu, jamiu usrati cheikhina Sëriñ Chouaïbou, ahlu Cheikh alxadim wa kibaar almutaalliqina bi, assaada alxudur almutaabiina li hadihi aljalsa, daairatu ahfaadi daairatu qurrati alayn almubaraka, nuxayyikum bi atyabi taxiya wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xadratu almuxaadara walmumathilina li alsayida alfadila Soxna Astu Mbakke bintu Cheikh al Xadim. Kon ci gàttal rek damay ñëw ci li nga xamante ne mooy sulbul mawdu, muy lan? Mooy Sëriñ Mouhamadou Fadil Bousso moom la ñuy dalal ci jataay bu njëkk bii fii ci daaray Sëriñ Souhaïbou di waajal màggalu Tuubaa, di ko dalal ci thème boo xamante ne ñu ngi ko tuddee sëriñ bi ci ni nga xamante ne noonu la ko ay noonam gisee, maanaam kan mooy sëriñ bi ci kaw gis-gisu noonam yi nga xamante ne ñoom la àndal at yu baree bare. Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Lan lañ wax ci moom? Lan lañ seere ci moom? Lan lañ bind ci moom? Loola mooy thème bi nga xamante ne moom lañ tànn pour waxtaane ko tey ci jataay bii nga xamante ne jataay yu bari lay doon ba màggal gi agsi ngir waajale ko bis bu tedd boobu muy màggalu Tuubaa nga xamante ne sëriñ bi moo ko digle woon.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wattamkin. Wa radiyallahu an cheikhina alxadim. Allahumma bixaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wa asim abdaka wa xadima rasulika min kulli ma yasuubuhu aw yadurruhu bi qadri azamati datik, wa kullahu bima yasurruhu wa yanfauhu wa la yadurruhu fi cheyin ma ila duxulihi aljannata allati wacida almuttaquuna, amin ya rabbal alamin. Wa hab li kulli man taallaqa bihi kulla ma xtarta lahu min manaafici addunya wal axira, amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar Cheikh al Xadim, di leen nuyu nuyoob lislaam, Boo xam ne dama koy dugal ci nuyoo bi nga xam ne moom la suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Abdul Quddus moom Cheikh Amadul Bachir moom Cheikh Ibrahim maam Thierno Ibra Faty def léegi bi muy tàmbali, te mu matale lool. Di sof samay kàddu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, te mooy nuyoo bi ak ziyaar bi nga xam ne mi ngi ko jëmale ci kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci suñu kanam. Te bu ñu jiitalee Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru sëriñ bi, dana yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di ci beral nuyoo ki nga xam ne mooy jëwriñu at bi ñu nekk, di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru sëriñ Souhaïb ak mbooleem njaboot gi yépp. Waaye itam ni mu ko defee rek, ndokkeel bu baax, kañ itam bu baax taxawaay bi nga xam ne suñu bokk yu baax yi di ay jàmbaar lool, di sëriñ Abo ñoom ak sëriñ Hamza ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, ñu ngi koy amee, ñu ngi koy taxawee ci di tasaare njàngaleem Sëriñ Touba, di ko def ci anam goo xam ne itam gu mucc ayib la, macha allah. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale te dëgëral leen ci te tawfiqal leen ci. Di ndokkeel nag jullit ñëpp, di ndokkeel àdduna bépp, rawatina taalibe yi ak képp koo xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbéga. Ñu ngi lay ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci lañu tàbbi tey, di safar bi nga xam ne bu duggee xel yépp dem ci bis bi Sëriñ Abdul Quddus doon junj, te mooy li tax bokk yi di def di ay jataay yu mel nii, jataay xam-xam yu mel nii, te moo di li ñu tuddee jaamiatu màggal, te bis bi di bisu màggal. Bis bi dëgmal na ndax weer wi teru na, kon ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp, di ci ziyaare ñëpp. Weer woowu nga xam ne su teroo xel yépp dem ci bis bi ni ma ko waxee, waaye mooy weeru Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne itam wax na ne liggéey bi ma liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, weer wu teru wu ne ba àddunay tukki bénéfice bi day yokk. Waaye nag dafa rawati weeru safar moom wi nga xam ne ci la def liggéey, ci la liggéey bi tàmbali woon. Rabaaxiya fi ixdaami xayril wada xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Kon safarul xayri mi ngi noonu, ñu ngi séentu bis bu màgg boobu, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu fekkee ko te tal ko te defe ko an ci anam gi Sëriñ Tuubaa digle ñu defe ko noonu, te daje ci ak ngërëmam te ànd ko jullit ñëpp. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo teew léegi, di suñu nijaay Sëriñ Ahmadou Rifaayi moom Cheikh Mahamadou Fadal, di siyaare itam ni ko Sëriñ Abdou Khoudoss defee suñu bokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi teewal suñu maam jooju di soxna Asu Mbakke Mbakke Kajoor moom Cheikh Al Khadim mi nga xam ne moom la ñu sédde bis bii tey, di Sëriñ Fàllu ñoom ak Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Jiili ñoom ak bokk yu baax yi ñu àndal yépp. Xam naa kon damay daal rek soobu ci waxtaan wi, ndax mel na ne li mu amoon solo ci nuyoo bi ak présentation bi yépp Sëriñ Abdou Khoudoss def na ko, te waxtu wi dafa xaw a xat, ndax xam ngeen ne diggante tàkkusaan ak timis ci jamono yi ñu nekk muy jamonoy sedd dafa xaw a jege lool. Comme ni mu ko waxee rek, kon dañuy daal di soobu ci liggéey bi. Lu ci waxtu wi may rek ñu andi ko, lu ci manqué itam moom mi nga xam ne mooy mudirul jalsa di Sëriñ Abdul Quddus, te bi ñu laataan toog fii ñu def ay jotaay waxtaan mu dolli ma ci lu bare bari. Bu lu ci manqué rek bu ñëwee ci taaliqam ak boroom xam-xam yi fi teew danañ ci àggale, danañ mottali li nga xam ne moo ci des. Ndax thème bi ni mu ko présenté, xam ngeen ne thème bu xaw a doy waar la, ndax Cheikhul Khadim ci archive yi tubaab yi, rawatina seeni seede, ñooñu ñuy tuddee ay noonam ni ñu ko waxee, day thème boo xam ne dafa xaw a niru lu yomb waxtaane waaye jafe waxtaane lool, rawatina ci ku mel ne man. Ndax laaj na nga am ak xereñ ci gëstu, laaj na itam nga am ak xóotal ci gëstu. Xereñ gi ak xóotal gi yëpp da koo laaj, te loolu dajewul ci man. Ñaareel ba, tubaab yi bi ñuy bind ci nasaraan lañ bind, ci français lañ bind. Koo xam ne nag jëkkuwoo làkku français bi bu baax a baax, boo bëggee rek jël ci seeni rapport ak seeni wax ne da nga koy waxtaane wala da nga koy analyser, dana xaw a doy waar. Rawatina rapport bi ñu jël bi bokk yi tànn, Te maa ngi ci nuyu ak ndokkeel sëñ Abdou Samad Souhaïbou, moom mi nga xam ne bi bis bi desee lu bari rek la jokkoo ak man, jaaree ko ci sëñ Abo ñoom ak sëñ Amsa, xamal ma ne ma rapportu La Selve boobu lañ bëgg bu ñu àggee ci premier safar bi ñu waxtaane ko. Ah, ku ne xam na ne loolu dana xaw a jafe ci ku mel ne man, ndax kooku ñuy wax ñuy waxtaane mbindam, suñu xamlee mooy kan, da ngeen xam li ma leen wax, da ngeen xam ne di jéem a analyser lu mu bind wala lu mu jàngate wala nu mu gisee Serigne Touba dana xaw a jafe, rawatina ci koo xam ne ni ma ko waxee léegi, yooyu ma wax yëpp daje na ci. Diqa bi amut, taamux bi des na, mooy ni nga ko war a joxe ak xam dëgg-dëgg ci gëstu des na, waaye itam ni nga war a xóote ci biir yëf yi itam des na, ndax archive la, archive laaj na nga nekk archiviste wala boog nga xaw caa xamus lëf, te loolu lépp ni ma ko waxee dajewu ci. Kon ngeen jéggal ñu rek ci lépp loo xam ne lu ci manqué la, ci loo xam ne lu ñu waroon a wax la, wala lu ñu waroon a indi la, wala lu ñu waroon a jàngate la. Yooyu yëpp kon ay ngànt la yoo xam ne maa ngi koy dog jëme ci borom xam-xam yi fi teew ak képp ko xam ne yaa ngi ñuy diglu. Kon sëñ Abdou Khoudoss wax na tomb bu njëkk bi mooy bala ñoo ñëw ci rapport bi ak wax ci diggante sëriñ bi ak i noonam ak ni ñu gisee sëriñ bi ak ni ñu ko jàngate ak ni ñu ko wonee, dafay mel ne dana jaadu ñu tënk aslëf ci kan mooy ki nga xam ne moo bind rapport bi, xamle ko ci ñaari anam. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Nañ ko xamle ci ni ko tubaab yi xamlee ñoom mooy kan, te loolu simple la. Waaye aussi danañ ko xamle itam ci geneen anam goo xam ne kenn koo xam ne ci njabootu sëriñ bi la bokk te bind ci moom, ni ko sëñ bi waxee léegi, Cheikh Abdou Quddus ni mu ko waxee léegi, bind ci moom ba noppi nekkoon shahidu ayaan, nekkoon koo xam ne dafa dund ak tubaab bii di Cheikh Amadou Bachir, gis nam daan def, nam daan réagir, nam daan doxale, mu bind ci moom xamle ko nag ci geneen anam goo xam ne bokkul ak gi ko tubaab bi xamlee ci archive bi, ci seeni kayit ak ci seeni document. Ñaari anam yooyu yëpp danañ ko ci xamle. Waaye ci biir xamle boobu danañ gis kon li ma leen wax sànq bi may tàmbali ci ne wax ci ku mel noonu, ci koo xam ne noonu la mel ci dimension, ci fànn yu bari dina feeñ ci taarif bi, wax ci moom wala wax ci mbindam dana xaw a jafe. Te defe naa ne wax nañ ne ku bind ku nekk feeñ, wala képp koo xam ne wax nga ku nekk da nga feeñ, te ci li mu bind ci ngay xame moom mooy kan ak li mu seede ban importance la am ak ban dayoo la am ci dunduk Serigne Touba ak ci ay jaar-jaaram. Borom rapport bi nag bu ñu ko doon xamle ci lu gàtt, dañuy wax ne mi ngi tudd Antoine Jean Martin Arthur Lasselve. Loolu mooy turam bi nga xam ne moom lañ fekk ci archive du Sénégal. Max ba fàttali it ne lu ëpp ci li ñuy sukkandiku ci waxtaan wi itam, lenn li ñoo ngi ko jëlee ci livre Omar Ba bi nga xam ne moom mi nga xam ne archiviste la te nekkoon ci archive yi doon fa liggéey ba retraité. Livre bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales entre 1889 1927, mu livre bu am solo boo xam ne ku bëgg a gën a xam lu gën a yaatu ci maanaam relation diggante yi doxoon diggante Cheikh El Khadim ak tubaab bi, mën nga cee delluwaat. Defe naa édité nañ ko bu yàgg, ñu ngi koy wecc ko, mi ngi am ci ay imprimerie ak ci ay librairie. Kon moom ci ay téeréem, te téeréem boobu lu ci ëpp ci lañu sukkandiku, parce que intégralité wu rapport Lasselve bi wala boog benn ci rapport yi, parce que du benn rapport rek, loolu itam lu mat a fàttali la, parce que Lasselve dafa def ay rapport yu bari, parce que diggante 1913 ba 1915 la nekkoon maanaam commandant cercle ci Njaareem, doon def noonu ko Cheikh Abdou Khoudoss waxee, doon gëstu mbirum sëñ bi. Loolu lépp danañ ci ñëw ci gëstu bu xóot boo xam ne am na lu mu jur. Kon du benn rapport rek, waaye xëy na rapport bi gën a attiré bi gën a attiré attention ñiy gëstu ak ñiy jàngat day rapport bi nga xam ne tey moom la ñuy maanaam jéem a analyser, di ko jéem a jàngat. Bu ñu doon xam ne mooy kan nag, moom dañuy wax ne moom Antoine Jean Martin Arthur Lasselve, administrateur du cercle de Diourbel bu Njaareem, li ko dalee 1er octobre 1913 ba 1er novembre 1915. Lasselve moomu dañu wax ne docteur la en médecine, Médecin la itam, médecin de la marine la itam. Maanaam xam-xamam mi ngi jëmoon ci wàllu paj, ci wàllum docteur, rawatina ci wàllu maanaam marine, muy ay gaal ak ci bateau ak lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu ndox. Ndax tubaab yi yëpp dañ ko daan bàyyi xel, ndax ginnaaw ñoom jamono booba lu ëpp ci seeni voyage ak seeni déplacement yu xaw a sori ci ndox la daan doon, ci gaal la daan, booba xëy na avion yi bareegul, dañ daan former ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy def taxassus ci médecine de la marine, nga xam ne lépp loo xam ne lu aju ci wàllu maanaam xeeti catastrophe yi am ci biir géej gi wala muy am ci biir maanaam déplacement yooyu, danañ ci former ay jëmm yoo xam ne danañ ci mën a def ay jël ay matuwaay ba lu ci ñëw du leen bett, wala lu ci ñëw ba noppi itam ñu mën koo ñu mën a jaamaarloo moom ba nga xam ne loola du am ay jéeya yu am solo. Waaye moom Lasselve moomu wax nañ ne nekkoon na itam ku amoon grade officier ci wàllu maanaam kër docteur boobu nga xam ne ci la doon liggéey. Ñu ne admis dans le corps des administrateurs de colonies en 1905, nekkoon na administrateur des colonies en 1905, nekkoon na commandant de cercle de Nioro ci Sahel en 1906, nekkoon na administrateur di maanaam du cercle de Diourbel, ni ma ko waxee léegi, d'octobre 1913 à novembre 1915, mobilisé en France dans le corps de la santé en 1915, démobilisé le 1er avril 1919, officier de la Légion d'honneur. Loolu itam di ab médaille boo xam ne dañ koy tappal ci seeni nit ñoo xam ne liggéey na liggéey bu am solo ci seeni corps. Waaye nommé administrateur en chef des colonies, jiite woon na colonie yi ab diggante, nekkoon itam inspecteur des affaires administratives dans les cercles de la Guinée en 1919. Yoroon na itam ay postes yu am solo ci wàllu administration ci cercle Guinée ci atum 1919. Admis à la retraite le 11 mars 1923, ci taarix boobu ci la retraité moom Antoine Jean Martin Arthur Lasselve bi nga xam ne moom la ñuy jàngatee rapport. Waaye dama ne nii ko tubaab bi xamlee doyut, ndax ñoom nee nañ médecin la, médecin de la marine la. Waaye ci biir gëstu yi ma gëstu, dama laaj koo xam ne moom itam gëstukat la, archiviste la, te danay xóotal lool ci wàllu archive yi, ñu koy wax professeur Fallou Dieng. Ma laaj ko lu ma mën a dolliwaat ci jëmm jooju pour ñu gën a xam personnalité ak personnage am mooy kan. Ci biir waxtaanam mu ne ma am na ki loo xam ne tubaab bi indiwu ko, parce que bu nee médecin rek la doyut, mais amoon na beneen titre bu mu yoroon, mooy médecin tortionnaire. Médecin tortionnaire wala boog docteur boo xam ne tortionnaire la, te yaakaar naa tortionnaire ñoo ngi ko jëlee ci torturer. Tubaab yi dañ ci daan former nit. Torturer mooy taadib, tortionnaire kon mooy muaddib, koo xam ne dañ koo jàngal, former ko ci nu muy xor ñoññe la nit, nu muy mbugale nit ci ñaari fànn yépp, corporellement ak psychologiquement. Naka lay mën a jàppe nit di ko mbugal ci wàllu yaramam, xam fa mu koy jaar ba mën a am ci moom li mu bëgg, waaye itam xamit nu muy mën a jëlee xelum doomu aadama di ko jaxase, di ko jaxase, di ko jaxase ba kooka nekk keneen nit, benn mu dof wala mu tàggoog sagoom wala mu manqué wala sax mu mel neneen noo xam ne bokkul ak na meloon. Loolu ndekke Antoine mii ñuy waxtaane tey rapport am, moom spécialiste la woon ci domaine boobu, mooy tortionnaire la woon boo xam ne dafa jàngoon nu ñuy xor ñoññele doomu aadama, nu ñuy mbugale doomu aadama. Moo taxoon xëy na bokk na ci xëy na li taxoon ñu nommé ko ngir mu def mission bu am solo boobu nga xam ne def na ko te mu jur lu bari nag ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Ci kaw loolu kon ci la ñuy ñëwee ci ni ko Cheikh Mamadou Bachir taarifee, ni mu ko xamlee. Dafa wax ne baat bi sëñ Bachir jëfandikoo fii nañ ko bàyyi xel, du baat yoo xam ne dafa ñëw rek par hasard, waaye ay baat la yu mu tànn, yu mu choisir. Ndax dafay wax ne Lasselve moomu, pour ñu xam mooy kan, daf ko melal ci anam yu bari, lu war a mat defe naa juróom-ñett wala juróom-ñeenti melo, ay adjectif qualificatif, ay nuut yoo xam ne jox na ko ko, ay awsaaf yoo xam ne jox na ko ko, te yooyu benn bu ci buñ ci jëloon jàngat ko mu doy sëkk pour nga xam kii mooy kan ak lim bind ban dayoo la am, ak ci ki mu ko bind itam ban dayoo la ko jox.
Dafa njëkk a wax ne xaakim bii, xaakim la ko tudde moom Cheikh Amadou Bachir ci Minan, mooy léeg-léeg mu nekk commandant, léeg-léeg mu nekk gouverneur, waaye nag kii moom ci jamono bi muy bind rapport bi booba commandant de cercle la woon. Mu ne nekkoon na di koo xam ne charisu tibaa'i, charisu tibaa'i, ku ñaa bon jikko, ku ñaaw jikko. Ak tibaa bi ma ko xoolee ci almunjit daf ma jox as-sajiyatu allati jubila alayha al insaan, jikko wala melo wala comportement wala doxalin wi nga xam ne ci lañ bind doomu aadama, nga xam ne bi mu juddoo rek da ko indaale. Kon moom noonu la mel, bi mu ñëwee rek dafa indaale jikkoom jooju, jikko joo xam ne ju xëy na sax mën nañ ko bañ a firee jikko ju ñaaw ci ni ñu koy déggee nii, ndax ci kanam tuuti ci taarif Cheikh Amadou Bachir danañ ci xam ne nit ku dëggu la woon, waaye nag ku naqari woon deret daal la woon. Te mboolem baat yi tegtale naqari deret yépp Cheikh Amadou Bachir da ko indi, ndax sari su tibaa jooju bu ñu ko waxee bàggal daf ci teg ne ashbaha shay'in bi safrawiyin zawil amzijati l xaadda. Boo ko doon comparé dafay xaw a niroog nit ñu xong ñooñu nga xam ne dañoo naqari deret ak naqari deret, seen tempérament ta jéggi dayoo ci naqari deret ba nga xam ne kiimaan la. Waaye yemul foofu, qawiya al aarida. Al aarida ba tey boo demee ci mun jiit xool naa ko ci andi na ko ci ay maanaa yu bari, waaye maanaa bi ma jàpp ne moom la ko Cheikh Amadou Bachir jox fii mooy koo xam ne wala koo xam ne dafa nekk boroom gis-gis bu jég bu jub te éloquent, te mën a wax wax ju leer. Éloquence aarida dina ko tekki léeg-léeg, nga xam ne li muy wax day leer te jub te nekk loo xam ne itam day ëmb maanaa yu bari, nga xam ne du wax loo xam ne su waxee ba noppi duñ ne ndax lii la bëggoon a wax wala ndax lu mu bëggoon a wax, day leer, am éloquence. Loolu feeñ na ci mbindum tubaab bi. Kon ku kawe woon leeru làmmiñ la, ku amoon éloquence la, koo xam ne bu daan wax la muy wax kenn du ko nattable. Dana feeñ sax ci kanam tuuti, am na feneen fu mu ko gën a leerale. Waaye mu teg ci ne shadidu shakima aw shadida shakima. Ashakima ba tey mooy al unf wal iba, maanaam ak mbañ. Bu ñu nee diw shadidu shakima la, mooy anuufun abiyun laa yanqaad, anuufun abiyun laa yanqaad, mooy bañkat boo xam ne dafa nekk bañkat bu mag te kenn mënta fexe ba mu wàcce boppam wala mu toroxlu ci loo xam ne jëru ko. Nga xam ne lu mu xas nekk nekk na ca, surtout bu dee loo xam ne nag jàpp na ne lii moom moo ci am dëgg. Laa yanqaad, du wommatu mukk bàyyi lam ne woon ci lu dul loo xam ne lu ko jar lay doon. Kooku mooy shadidu ashakima. Nga xam ne kon melo yooyu yëpp mu ko jox, soo ko seetee li muy tekki rek mooy nit la woon koo xam ne du nituk ordinaire, tànnuñu ko par hasard. Tubaab bi dafa xool ci biir tubaab yi, ci biir nasaraan yi, koo xam ne mission bi mu bëgg chargé ko ci Serigne Touba ci jamono boobu, ci contexte boobu, danaa ci ñëw ci contexte bi, ci kii la daje, ñu tànn kooku def ko. Waaye bu continuer jahiira sawt, di borom kaddu gu dijji, koo xam ne bu daan wax ñëpp koy dégg. Xafiifan, di koo xam ne ku maanaam lefu la, nga xam ne nekkul ku diis koo xam ne day tàyyel, waaye dafa sawar. Firi na ko sax ci nashitan, xafiifan nashitan. Lu muy def du ko defloo kenn, da koy defal boppam. Lu ci ëpp ñaare moo koy defal boppam. Dafa sawar te njaxlaf te farlu. Kon gis nga physiquement ak moralement ak psychologiquement lépp da ngay gis ne tubaab boobu da koo boole woon ci ay melo yu mat, ay melo yu jéggi dayoo. Gis nga mu daal di firi nag laa yakilu amrahu ila gayrihi, du jël mbiram di ko wékk keneen, lu mu bëgg a def lu nekk moo koy defal boppam. Wala yuxaadi, xamul naxante ak warante. Wala yuxaabi, xamul maslaa. Lu mu la wax loolaa ne ci moom, lu mu feeñal itam loolaa ne ci biiram. Moo tax mu ne wala yudhiru xilaafa ma admar, in xayran fa xayrun wa in charran fa charrun. Lu mu feeñal rek loolu la nëbbu ci biiram. Bu dee lu baax la, lu baax la, bu dee ab safaan la itam ab safaan lay doon. Cheikh Amadou Bachir ne hakada ariftuhu wa arifahu gayri min ahli Bawal. Nii ma ko décrire, Cheikh Amadou Bachir ma wax loolu, nii ma décrire Lasel bu mii, noonu laa ko xamee woon. Keneen ku dul man te nekkoon ci njaareem ci Bawal itam noonu nga ko xamee woon. Kon shahidu ayaan moo seede ci commandant boobu wax ne nii la meloon. Kon loolu doy na sëkk Ci taarif, ci xamle kan mooy Antoine Jean Martin Lasselve, ci ni ko tubaab bi xamle ci ay diplôme am ak spécialité am, mooy li ma njëkk a wax, waaye ak ni ko Cheikh Amadou Bachir xamle itam, te mooy ni mu ko gisee woon, te nee na keneen ku dul man te xamoon ko itam noonu nga ko xamee. Léegi nag ñu laaj nag lan moo tax nag ñu jël Lasselve moomu, tànn contexte boobu, jox ko mission bu toll noonu ci Serigne Touba ci Njaaréem. Xam ngeen wax naa leen ne diggante 1913 ba 1915 la doon la nekkoon Njaaréem. Loolu fekk na booba tubaab bi jël na Serigne Touba yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at yu topp, jëlee ko fa andi ko gànnaar 4 at, jëlee ko fa andi ko Ceyeen 5 at. Liñ bëggoon ci moom lépp amuñu ko, ndax Gabon ji niñ ko waxee woon ci waxtaani jàll, élimination physique la woon, ñu échec ci. Gànnaar ji élimination wala guerre psychologique la woon, ñu échec ci. Ceyeen ji guerre sociale la woon, ñu échec ci. Ñu ne nañ changé stratégie, dañ ko yóbbu Njaareem pour xool beneen anamu xeexiin boo xam ne jàpp nañ ne buñ ci jaaree xëy na am ci ndam, te mooy guerre boo xam ne guerre culturelle lay doon, te boo xam ne du am fu muy yem, bu continuer ba faaw lay doon. Tax ñu andi ko Njaareem ci dëkk bu mag boo xam ne ay xoy-xoye nga fa, ay tubaaba nga fa, ay libanais nga fa, am nam commerce, am lu ne, moom ak njabootam ak i taalibeem ñu war a nekk ci biir milieu boobu, ci fu àdduna xëy na boog nis bi yem boo koy comparé ak ay Ndakaaru yeneen dëkk yi des. Loolu ñu ne kon ñu daal tànn dégg nga Njaareem andi ko fa. Kon mel na ne booba jëflante nañu ak Serigne Touba ci diir bu yàgg boo xam ne tuuma yu nekk teg nañ ko ko, lu dul tuuma ju ne rek teg nañ ko Serigne Touba, te taxul ñu am tegtal yu leer ci ne ndax Serigne Touba li ñu koy tuumaal mi ngi ci moom wala nekku ci. Ñu ne nag kon nañ xool seet nag ba xam kii ambition yi nga xam ne ci ak njëlbéenam dañ ko ci doon taqal di wax ne moo ko taxoon a jóg, te mooy naan dafa bëgg a def jihaad bi silaax, guerre sainte ci ngànnaay, wala dafa bëgg a tabax nguur ci Bawal wala ci Kajoor. Ndax tuuma yooyu ak yeneen tuuma yu dul yooyu ak dajale nit ñi ay dégg nga trouble social wala trouble public, ordre public, yooyu yépp ñu ne nañ xool ba xam ndax loola dëgg la wala du dëgg. Ñu daal di tànn nag koo xam ne ni ma ko waxee, tànn ñu ko par hasard, waaye dañu ko tànn ci ay qualité am ak ci ay caractère ak ci maanaam caractère am, ay meloom yoo xam ne nii ma ko décrire léegi ci mbindum Cheikh Amadou Bachir ak ci seen mbind ñoom tubaab bi, wane na ne kooku ku ko man la, ku ko yelloo la. Kon danañ laaj lan moo tax, mooy ñaareelu tomb bi, lan moo tax ñu tànn Lasselve jox ko mission boobu pour mu contrôler Serigne Touba. Loolu itam dañ ci laaj Cheikh Amadou Bachir xalaatam. Dafa wax ne commandant boobu dañ ko andi woon Njaareem. Lu tax ñu andi ko fa? Te bi ñu ko fay andi fekk na booba jikko yii ma leen wax ci moom yépp daje ci moom, waaye jikko yooyu itam tax mu am ak tey ak respect ak raglu ci xoli nit ñi ak ci xeli nit ñi. Mu ñëw àndaale melo yooyu, te booba la doon objectif tubaab bi ci fal gi ñu ko fal moom Lasselve ci diggante 1913 ba 1915 mooy mu nattu mbirum suñu sëriñ, an yasbura xaala cheikhina radiallahu anhu, ay yaxtabirahu, mooy mu nattu xool jeqi bu baax xóot-xóot yi nga xam ne moo làqatu ci biir Sëriñ Tuubaa. Wa yuqallibu amrahu dahran li batnin, mu wëlbati mbiram biir ak biti, li yaqifa ala kunhihi wa xaqiqatihi, pour mu mën a taxaw dëgg-dëgg nag ci Sëriñ Tuubaa mi li mu làmboo lan la ci luñ mën a xam, ak it lan mooy réalité am dëgg dëgg dëgg. Yemul ci loolu de, ngir mu mën a yëngal xolu sëriñ bi ba poussé ko nag ci mu feeñal lii intention am, te ñoom lañ jàppoon, te Paul Marty bind ci lu bari, wax ci lu bari loo xam ne ay caaxaan rek la ak i nar, wax ne Sëriñ Tuubaa yéene moo doon taxawal royaume ci Kajoor mbaa ci Bawal, ndax loolu dëgg la wala déet? Ñu ne loolu danañ ci xam dara su fekkee Lasselve bu mi mission bi ñu ko chargé def na ko ni ñu ko bëggee. Mu ñëw nag moom Lasselve bu sëñ Bassirou wax andi melo yooyu, ngànnaay yooyu itam nag, bépp ngànnaay boo xam ne bu ko jar la, bu ko laaj la, ci pouvoir ak ci doole ak ci lu mu bëgg a def mu def ko. Lu tax? Ngir bu gëstoo ba xam xam-xam yu wóor, am ay bind yu leer, mën a jox nag gouvernement bi nga xam ne ñoo ko fi yebaloon, te mooy ba nekk Ndar ak ba nekk France, mu jox leen ay leçons yu wér yoo xam ne day jóge ci Serigne Touba, yoo xam ne histoire da koy saxal ba faw, te.
Te su ëllëgee dara dootu ko mën a tee tebbi insha allahu taala. Mu ñëw nag andi nag ngànnaayam loolu ak wàccaayam woowu nag songu sëriñ bi nag. Kon foofu nag danañu laaj bi mu ñëwee nag war a doxal mission boobu mu ñetteelu tomb bi ci lu gaaw, naka la doon jëflanteeg Sëriñ Touba moom Antoine Jean Martin Lasselve moom. Loolu itam ba tey rek dañuy interroger Cheikh Amadou Bachir shahidu ayaan, mu ne ni ko Cheikh Abdul Qudus waxee léegi ci tàmbali bi, lu nekk teg na ko Sëriñ Touba, coono bu nekk teg na ko ko, fitna ju nekk teg na ko ko ci diggante ñaari at yooyu jàpp ñetti at yi, 1913 ba 1915. Léeg-léeg day ñëwal boppam, léeg-léeg day woolu sëriñ bi. Cheikh El Bachir nee na daana woolu Sëriñ Touba ci diggu njolloor, naaj wu tàng jër, te bu ko wooloo sëñ bi day dem fekk. Léeg-léeg dana ko woolu waxtu wu sedd lool ba jéggi dayoo. Baat yépp la jëfandikoo, alxar wal xaruur, alqar ak azamharir, yépp fu naaj tàngee ba tàng lool woolu na ko fa, fu seddee ba sedd lool itam woolu na ko fa. Te léeg-léeg daawul yem ci di ko woolu, dafay toog ba mu yàgg bu ko neexee moom Lasselve ci boppam mu ànd ak mbooloo mu bari dikkal Sëriñ Tuubaa ci kër gu mag ci njaareem. Te buy ñëw du tàggoo, du yëglu, du fëgg bunt, day bette. Nee na ak caay-caayam akuk mbonam àggoon na ci sax léeg-léeg buy ñëw day jël kenn ci ay doomam jiital ko mu ne ci kanam, ànd ak mbooloo mu am kattan, ay espace lay doon ñaar lu ci ëpp. Bu ñu ñëwee lu ñu fekk ci seen kanam dañ koy daj, bu dee seng dañuy xotti, bu dee sàkket dañuy xotti, bu dee bunt dañuy daj. Léeg-léeg sax ñu tëb miir, ñu tëb miiru kër gu mag gi, wala ñu tëb sàkket yi wala seng yi ngir bëgg a fekk Cheikh Al Khadim ci hayatuhul xalawiya, ci anam gi nga xam ne ci lay wéet moom dong nekk ci boromam. Nee na waaye mësta ñëw mukk, mësta bett Sëriñ Tuubaa mukk ba fekk ko ci riiba lu mu wërta nekk mu ne ci déedéet. Mësu ko fekk mukk mu nekk mu def loxoy kese bañ a def dara, wala mu nekk ci mbirum àddina tadbiir dunyawi, àddina kese rek déedéet, mbirum aada déedéet. Imma an yajidahu katiban aw taaliyan aw fi amalin axar min amalil bir. Benn da koy fekk mi ngi jàng wala mi ngi bind wala mi ngi ci jeneen jëf joo xam ne ci jëf yi topp Yàlla la bokk ak jëf yu baax yi, waaye mësu ko fekk mukk ci jëfi aada. Te waxtu wu nekk dikkal na ko Sëriñ Tuubaa, anam gu nekk itam dikkal na ko Sëriñ Tuubaa moom la sel. Waaye bi mu daan def noonu sëriñ bi, naka la ko sëriñ bi daan jàngate ak ban réaction la sëriñ bi amoon moom, ak ban réaction la taalibe yi amoon. Réaction taalibe yi moom xam ngeen ne mooy réaction bépp murit boo xam ne dangaa gëm sa sëriñ te bëgg ko te mu gënal la sa bopp. Nga gis noonu boo xam ne ak ñàkk kersaam ak naqari deretam ak tàng boppam ak wexam àgg na ci anam gii Cheikh Amadou Bachir wax ci jëmm ji, muy def lu mel noonu ci Sëriñ Touba, nga di ko gis ak sa bët, xam nga ne du la neex. Moo tax Cheikh Amadou Bachir ne bi yëf yi demee ba jéggi dayoo, ñëw nañ ci sëriñ bi ne ko dañ la doon ñaan rek Mbàkke nga jóg daal def pexe ci tubaab bii, ndax lii mu lay def metti nañu. Benn nga ñaan Yàlla ñu toxal ko jële ko fi, wala nga ñaan Yàlla am lu ko dal loo xam ne dootul tal li muy def, wala ñu jële ko fi wala ñu folli ko rek, waaye daal lii daal mënatuñu koo dékku ndax metti na loolu ba jéggi dayo. Nee na waaye xoolal Sëriñ Tuubaa lu mu daan tontu taalibe yooyu, daf daan muuñ bu ñu ko masaa wax fi hadihi al umuri al garibati al raia. Day wax ne innahu qiila lii inna hada al xaakima lam yati hakada illa li maxwi ma jara bayni wa bayna dawlatihi min attuhami wa tabriati min addunna. Loolu moo nekkoon réaction sëriñ bi. Da daan am mbégte, da daan am cawarte, day bég ci loolu, da di leen wax ne xanaa xamu leen ne xamal nañ ma ne, xamal nañ ma, borom moo ko xamal, xamal nañ ma ne tubaab bii li ko fi andi saabu la, ni ma ko mën a misaale, saabu la boo xam ne dafa ñëw ngir fóot si, raxas si mboolem tuuma yi nga xam ne ñoom ak seen nguur yi, seen nguur gi ñoo ma ko taqaloon ci ay tuuma yoo xam ne lépp ci rabbaaj rek ak jaxase rek ak nar rek ci la tegu woon. Cheikh Ahmadul Bachir nee na loolu jaaxal ñu lool, bañ daa wax naan Ah, loolu da doy na waar, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa wax day xam nañ ne mooy li nekk, waaye dëgg li ñu jaaxal mooy li tubaab bi def dafa wuteeg lool li ñuy gis, maanaam day xaw a wuteeg li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi wax, waaye gëm nañ ne moom Sëriñ Tuubaa moom li mu wax loolu la. Nee na waaye teguñ ci diir bu gàtt, 3 weer képp la fa def ci commandement bi, tàmbali di bind ay rapport am. Moo tax ma wax may tàmbali ne rapport bii ñuy jàngat du benn rapport, du maanaam Lesel bu bindul benn rapport rek Sëriñ Tuubaa. Xëy na rapport bi jàpp naa ne mooy bi mujj xëy na, parce que extrait bi nga xam ne moom lañ ci traduire en arabe te Cheikh Amadou Bassir indi ko ci Minam, nga xam ne gis naa ko yàgg soo gis rapport bi. Extrait boobu nekkul ci rapport bi Omar Ba indi ci livre am, te pourtant Lesel bu moo ko wax, moo def ñaari rapport yëpp. Kon day mel ne am na yeneen rapport yoo xam ne yu gën a garaaw sax, yu gën a tàng, yu gën a yéeme sax rapport bi nga xam ne moo jaaxal ñu bari, moo yéem ñu bari ba tax tey ñu koy jàngal. Kon ay rapport yu bari la, te wax na ko sax moom ci bi muy introduire rapport am bii nga xam ne moom la ñu tiim. Moo tax mu ne amu fa lu mat 3 weer rek daal di tàmbali di bind ay rapport, di ko yónnee ci gouverneur général bi nekk Ndar, di wax ne nattu na Serigne Touba ci biir ak ci biti. Sabarahu wa azajahu wa fatanahu wa bala ghaira xaqaiqihi falam yajid illa rajulan kulluhu diyaana islamiyya. Hadihi shahadatu aduwin. Mu ne nattu na ko, nattu na Serigne Touba, sonal na ko, fitnaal na ko, jeqi na ay xóot-xóot ci biiram dëgg-dëgg. Ndax ni ñu ko waxee léegi, koo xam ne waxtu wu ne dikkal na ko sëriñ bi, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, waxtu wu ne woolu na ko sëriñ bi, mu fekk si ko fi mu ne. Xëy na ci biir rapport bi dinañ ci indi sax benn, mën naa ko tuddee anecdote, waaye lu wér la, moo xam ne moom moo ko nettali moom ci bis bu mu invité woon Sëriñ Tuubaa ci mujj gi, bi mu demee ba xam ko dëgg-dëgg ba defal ko ay teraanga. Dina ñëw ci mujj rapport bi bu ko waxtu yu mayee. Mu ne waaye nattu gi ma ko nattu ci biir ak ci biti, gisuma ci moom, fekkuma ci moom lu dul ne gis naa ne jëmm la joo xam ne daal léppam diine lislaam la ba jeex, léppam diine lislaam la ba jeex. Ci loolu nag ci la tàmbali nag di bind nag, di wax nag li mu gis ci Sëriñ Tuubaa. Wax naa ne rapport bi français la, donte am na ci extrait boo xam ne Cheikh Amadou Bachir moom traduire na ko. Xam naa su ma liiree français bi ngeen jéggal ma, ndax xëy na mën naa am ay faute, waaye lu gàtt laa ci wax su nga ñëw ci arabe bi. Dafa ne: ce Cheikh Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source et expliquer la capacité de forcer la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détienne une lumière prophétique et un secret divin semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et des peuples. Daal ne celui-ci distingue toutefois par une pureté de cœur, par une bonté, une grandeur d'âme et un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Daal ne qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fussent leur vertu, leur piété et leur prestige. Daal di jeexal daal ne les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations. Kon ma ngay raxas tuuma yee sëñ bi waxoon, consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Je sais que, moom la sal mooy wax, je sais que les prophètes et les saints qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. Loolu tubaab bu ko bind, te nii ma ko indee ci nasaraan bi, noonu la ko Cheikh Amadou Bachir itam tekkee ci arab yu leer. Inna fi hada cheikhi quwwatan gayra muktasaba wala tudriku al-uqulu maddataha min at-tasalluti fi at-tasalluti ala al-awatif, wa anna tawaa'iyata al-xalqi lahu xaariqatun lil-aada wa mahabbatuhum iyaahu tu'mihim wa tusmihim ka anna maahu nuura nubuwa wa amran samawiyan.
Kama naqra'u fi qisas al anbiyaai maa umamihim. Summa qaala illa anna hada min salaamati sadri wa tiibi alxaatiri wa xubbi alxayri lil adwi wa sadiqi bi makaanin yaxsuduhu alayhi kullu mutaqaddimin mahma kaanat fadilatuhu wa taqwaahu wa kamaalu qabulihi fi lbariya. Daane fa adlamu nnaasi wa ajhaluhum bi xaqaiqi al insan ulaika alladina ramawhu bima huwa bariun minhu min attuhami wa xubbi alzuhuri wa tamanni almulki. Fa ana arif anna al anbiyaa wal awliyaa alladina jahadu kulluhum zahara bi damiri wa lam yatahayya lahum min alquwati nisfu ma tamma inda hada alcheikh min alquwa. Loolu mooy traduction arabe bi tubaab bi bind léegi ci français. Dafa ne bi ma seetee Serigne Touba nattu ko ci biir ak ci biti, lii rek doyoon na waxtaan, lii rek li mu wax fii rek doy na sëkk détail. Dafa ne nattu naa ko ci biir ak ci biti, waaye gis naa ne kii daal am na dooley biir, dooley baatin ju ne ci moom joo xam ne du doole ju ñu fagg, doole ju Yàlla def ci moom la, biir dooley biir la ju Yàlla def ci moom. Te doole jooju nee na xel yi mënta xalaat ba àgg ci jot matière ba dëggi dëggam fa mu jóge, fa mu doon, xel mënu ko xalaat ba xam ko. Ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bii di defee tasallut ci awaat ci xeli nit ñi ak ci seeni sentiment, ni muy fexe ba du sax fexe, waaye ni ko Yàlla dimbalee ba nga xam ne nit ñi dañ koy bëgg, gëm ko, sopp ko, wóolu ko, mu jaral leen seen bakkan daal. Loolu daal nee na xel mënu cee xalaat ba jot dëgg-dëgg yi mbir moomu fan la jóge. Mu ne ni ko nit ñi toppee ak ni ñu ko gëmee ak ni ñu ko joxe seen bopp ak ni ñu àttana joxe seen bakkan ngir moom, dafa extraordinaire, dafa xar baax, dafa xotti baax. Seenu cofeel nag ci Sëriñ Tuubaa taalibe yi daf leen di gumbaloo, tax na gisatuñ dara, déggatuñ dara. Mu mel ne mu ne dafa mel ne sëriñ bi dafa am nuuru nubuwa, dafa am leer, maanaam prophétique comme ni mu ko waxee ci rapport bi ci français, dafa am leeru yonent goo xam ne moo ne ci moom. Dafa mel ne sax dafa am mbir mu tukkee asamaan moo xam ne moom la ko Yàlla dëpp. Loolu xam ngeen ne du wax ju woyof, comme ni nga xam ne noonu lañ ko jàngee ci histoire yonent yi ak seeni xeet. Mu ne waaye nag li ci yéeme nag te Sëñ Tuubaa yemu ci kenn ci ñi jiitu woon ak ñi mujj nag, mooy nag lii lépp nag Yàlla da ko ko may ba noppi nag Yàlla defal ko nag xolam set wecc, xelam itam rafet lool, mu yéene ñépp jàmm, di sàkkul ñépp jàmm, moo xam ku ko bañ la wala ku ko sopp la, moo xam ab noonam la wala ab soppeem la, ñépp la ci yemale woon. Te nee na kat nee na loolu kat ñépp a ko ci ñeewoon, képp ku ko jiitu woon ak koo mën a doon, loo baax baax, loo gën gën, loo mat mat, lu la nit ñi bëgg bëgg, lu ñu la nangul nangul, ñeewoon nga Sëriñ Tuubaa ci qualité bii ma wax. Loolu nag yaakaar naa ne sëriñ bi niru na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wér a wér a wér, ndax ku ne xam ne sallallahu alayhi wasallam kat ay noonam seedeel nañ ko seede yu bari yoo xam ne la muy wone rek mooy li mel ne li kii wax rek, mooy koo xam ne ñépp la yéene woon jàmm, ñépp la doon taxaw, am maanaam ambalutoon kenn benn ay wala benn ay wala benn ñaawteef. Loolu xëy na sëñ Abdou Khoudoss bu ñëwee dina ci gën a yaatal, damay bañ a guddal, waaye niru woon na ko. Te it nag li mu wax ne sëriñ bi loolu noonu yi la ci yemale woon ak soppe yi, mooy xam ngeen ne Cheikh al Khadim moom daawul bañ nit ki ngir nit ki, daawul bëgg nit ki ngir nit ki, ak bañam aku bëggam lépp ci Yàlla ak ngir Yàlla la daan doon. Xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala, nu ko waxee, kulla ma kaana ma kuntu astafihi, li awsala ma kuntu astafihi. Sama bëgg ci Yàlla, bëgg gi may bëgg ci Yàlla ak bañ gi may bañ ci Yàlla, ñoo ma wommatal lépp lu may tànn ak lépp lu ma bëgg, maanaam loolu ma ko may. Kon buy bëgg ci Yàlla lay bëgg, suy bañ itam ci Yàlla lay bañ. Bañul tubaab bi ngir ne ab ay tubaab lañ, wala dañuy làkk français, wala dañoo dëkk France. Boo demee ci téere Sëriñ Mourtala Mbacke Cheikh Faty Fall wax na andi na ci lu am solo ci diggante Sëriñ Tuubaa ak noonu yi, téere bu am solo la, almuridiyya boobu wa afaqul mustaqbal. Wax na ci diggante Sëriñ Tuubaa ak rapport bi mu amoon ak tubaab bi, ba andi ci loolu wax ne sëriñ bi buy wax ne bañ na tubaab wala bañ na nasaraan, bañu ko ndax nationalité ba, bañu ko ngir couleur ba, bañu ko ngir fa mu dëkk, waaye daf koo bañ ngir ne dafa wedd Yàlla. Nga xam ne bu doon ab sénégalais sax bu def ni tubaab bi def sax mu bañ la ngir jikko ja nga amee ak wedd ga nga wedd Yàlla. Te loolu defe naa ne moom la jullit bu nekk war a mel.
Loolu itam ni ko noonu yi seedee ci moom, te yaakaar naa ne tëbuñ tëb rek seede ko, ndax dañu am ay mawaqif taarixiya yu jiitu lii yoo xam ne sëñ bi jaar na ko ak ñoom, mu won leen ci ay ak muñ, won leen ci xol bu yaa, won leen ci nangoo dékku liñ koy teg te mënoon a fayu, ba ñu xam ne kii kat lépp luñ seede ci moom dëgg la. Mën naa ci joxe ñaari misaal, benn bi ci géej gi la, bi ki des mooy xaadisatu daaril mannaan fii ci Touba. Ci géej gi nekk na fa benn bis, nee na Cheikh Ahmadul Bachir ko bind, wax ne fi ma toog di bind di tagg rasulullahi, benn tubaab boo xam ne wuute wut ak tubaab bi jikko ci soxot ak yéene ma lu bon ak it bëgg rek ma jóge fi, mu ñëw fekk ma fi ma toog di bind, mu yor benn jumtukaay boo xam ne jumtukaay bu mën a alag nit la. Daal di may wax ne ma Ahmadou Bamba, xanaa xamoo ne man lu ma sama kilifa sant ci yow danaa ko def? Nee na ma ne ko ah. Nee na booba fekk na mi ngi bëgg a wax ne lu ma sant ci lu ñaaw rek ak faagaagal la ak jële la fi danaa ko def. Nee na ma bàyyi ko mu wax ba àggal, ma siggi xool ko ne ko yow itam ndax xam nga ne lu ma sama borom sant ci yéen danaa ko def? Nee na mu ne tekk ba mu yàgg, tubaab day xalaat, day réfléchir. Ne mu ne ko waaw, lan la la sa borom sant ci ñun? Mu ne ko sama borom sant na ma ci yéen lu ngeen ma def lu metti metti naa ko muñ. Nee na mu mel ni sidit yi dafa daal di wàcc, mu daal di rus, daal di tekk ba mu yàgg, mu ne ko waaw, loolu kay ñun ñëpp la ko Yàlla sant. Mu ne ko waaw, bu ñu ko Yàlla santee ñun ñëpp nag, man maa ko def waaye yéen defu leen ko. Mënoon naa xëqanteeg moom wala mu jëflanteeg moom, waaye dafa daal di dal yéene ko jàmm. Moo tax ci biir géej googu la ab commandant boo xam ne kilifa gu mag la woon dem ba gis ci Sëriñ Tuubaa qualité yooyu, mat googu, yéene sab noon jàmm, yéene sab xarit jàmm, tax buy tukki benn bis muy tukki woo ak njabootam ba mu ñëw, ay soxnaam ak doomam, mu ne leen maa ngi dem de, waaye nag seen mbir jël naa ko teg ko ci loxol Ahmadou Bamba mii, moom laa leen dénk. Daal ne sëriñ bi dénk naa la sama njaboot ndax doy nga ma ci ñoom. Wax njaboot gi ne leen lu mu leen digal na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, ndax doy na ma ci yéen. Te kooku noonu la. Kon mawdiu amaana la woon ak siqa inda al aada. Loolu kon kii da koo seede fii rek, waaye tubaab bi ñoo ko njëkk a seede ci géej ga. Léegi dolli ko waat mooy Daarul Manaan gi bi nga xamee ne jóge na ci géej gi te ñu toll ci demale yeeg fekkale yi ak tuuma yi, mu ne ci wàccaayu gànnaar gi ba mbaaxaan ñëw, ñu jégal ma ci tudd gi Abdul Xafoor, Yàlla na ko Yàlla jégal, mu ñëw mu ne ci yoon wi di ñëw, sëriñ bi jot ndigal ci boroomam war a génn, Yàlla sant ko mu def xasiida yaa rahmaanu yaa rahim rabbi maa yashrahu. Ku ne xam na ne ci contexte bi mu bind xasiida gi, contexte mën nañ ko tuddee maanaam contexte de crise la woon wala de guerre, ndax booba espace yi ak soldats yi ànd ak mbaaxaan ñu ngi donte am na ci ñu bari ci chef cadre, maanaam chef de canton yi, amoon naa ci ay maam sax ñoo xam ne sax xëy na seen yéene ju rafet la woon. Ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana interprété li xasiida rabbi maa yashrahu def ci quartier mbaaxaan gi nim niroog lii tayru ababil yi defoon ca ñayu Abraha ya, mu ne waaye am na wuute, ndax ñi àndoon ak Abraha ñëpp seen yéene moo doon mabbu Kaaba ga, waaye ñi àndoon ak mbaaxaan nag du woon ñëpp amoon yéene ju ñaaw ak sëriñ bi. Moo tax kenn ku ne Yàlla da laa fay sa yéene, innamal a'maalu binniyaati. Am na ci ñoo xam ne dañoo mujj tuub nekk ay cheikh sax nag. Waaw, am naa ci maam joo xam ne ci chef de canton yooyu la bokkoon, mujj na tuub ba ñu da nga doon ab cheikh. Kon seen yéene li leen maanaam suñu borom delloo. Waaye bi sëriñ bi jotee ndigal ci taalif xasida googu, ci tënk lu gaaw rek, bi muy woy ba agsi ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin, foofa su ko neexoon mu ñaan leen Yàlla, te lu mu wax Yàlla Yàlla def ko keroog, ndax amuñu sikki sàkk ci nekk keroog jundullahi alxaalibuuna yaa ngi toog ci wetam di déglu ndigal, ndax ñoo ko gunge woon nag ci géej gi, gunge ko gànnaar, gunge ko ceen, tàggoowu ñoo moom benn yoon. Raafaqani jundul ilahi alxaalibuun waqta igtiraabi fa idaaya yuxlabuun, moo ko wax. Nee na jundullahi alxaalibuun yi ñu ngi ànd ak man waxtu yu may tumuranke ci noon yi, te samay noon dañ leen di not ba faw. Kon bu leen joxoon ndigal keroog ñu def li mu leen digal, bu ne woon ahlik wala dammir wala uqtul wala baddit wala nangam, lépp day daal di am fa saasa. Waaye lu mu wax, irham jamii al wara ya hadiyan rada, Yàlla Yàlla nga yërëm mbindeef yépp, waxuma ñii di ñëw de képp, waaye mbindeef lépp lu Yàlla sàkk muy créature rek na nga dégg nga na nga ko yërëm. Kooku Kon bu ab noon di seede ci moom yërmaane ju mu ëmbal ñëpp ak cofeel gu mu ëmbal ñëpp, lu neex a dégg la, ndax firndeel na ko ci ak dundam, firndeel ko ci ay bindam, te ñi jamonoonteeg moom ci ay kilifay diine di ay nit Yàlla ñëpp seede nañ ko loolu. Mën naa ko tudd benn rek, c'est Seydi Hadji Malick, mbokkam mu baax moom, lu mu waxoon ci moom. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne bi mu ñëwee jamono dafa indaale ni mu maanaam jikkoom ak ni mu mel. Nee na ku dul moom toog nga ba mu yàgg benn bis nga xalaat jëf joo xam ne def nga ko sa diggante ak sa borom di ko rëccu, ku dul Ahmadu moom mësta def mukk lu naqar Yàlla, mësta tooñ itam, dégg nga, maanaam jaamu Yàlla. Kooku nag shahadatu dégg nga maanaam sadiq la di maanaam shahadatu adl comme ni nga ko waxee. Waaw, waaye kii moom shahadatu xaq la, moom mu shahadatu adl. Kon ñaar yooyu yëpp am na, noonu yi seedeel lañ ko loolu, waaye itam soppe yi ak bokk jullit yi itam seedeel lañ ko. Moo tax mu waxoon ca bayitam wane lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahira al fuaadi wal jasad. Yàlla defal na ma ku lu waay iñaan iñaan iñaan, xam nga ne sama xol set na, sama yaram set na. Loolu Yàlla may na ko. Tom boobu rek laa bëgg na taxaw foofu insisté ci. Kon Lasselve wala boog Lasselve li mu wax foofu lu leer la. Nee na jikko jooju ko Yàlla defaloon, ku dul moom da nga ko ci daan ñee, ak loo baax baax, ak loo ragal Yàlla, loo ragal ragal Yàlla, ak loo mat mat, ak lu ne nangul nangul ci dégg nga bindeef yi. Mu ne nag ki gën a tooñ nag ci doomu aadama yi, ki gën a réere ak nit ak doomu aadama, mooy ñi nga xam ne ñoo jëloon ay tuuma sànni ko ci Sëriñ Tuubaa, tuuma yoo xam ne da caa set wecc, di wax ne dafa bëggoon nguur, daa bëgg a feeñ, day xëccoo àddina, dafa bëgg pouvoir temporel bi boole ko pouvoir spirituel bi. Muy ku mel ne Paul Marty bi nga xam ne moom bind na ci ay téeréem ne Sëriñ Tuubaa ci njëlbeenam ambition yooyu la amoon, te dem na ba koo xam ne ci ñoom la bokk di nasaraan comme moom, di supérieur sax, boo demee bind loolu teppi ko ba mu set sànni ci àll ba. Kon la mu waxoon ne dañ may setal si ñëw na. Mu ne nag xam naa ne yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon Sëriñ Tuubaa ak nit Yàlla yi ko jiitu woon, ñoom ñëpp kenn ku ne jihaad nga ci yoonu Yàlla, def nga guerre sainte, moo xam am nga ndam, moo xam amoo ndam. Waaye nee na li ma leer ba leer ma mooy ñoom ñooñe kenn amu ci woon genn wàllu dooley biir gi Sëriñ Tuubaa am. Kenn ci ñoom amutoon genn wàllu dooley biir ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa am. Loolu mooy li nga xam ne moo ñëw ci extrait bi ñu tiire woon ci rapport bi te Cheikh Amadou Bachir tekki ko ci arab. Xam na waxtu waa ngi dem, ma tënk ko rek. Am na ci biir rapport bi nga xam ne nag mooy intégralité bi nga xam ne moom mi ngi nii ma tiim nii, andi na ci yeneen i seede yoo xam ne bokkul ak li Cheikh Amadou Bachir andi. Waaye loolu itam weesuwul rek seede yoo xam ndax rapport dafa laal mboolem wàll yi nga xam ne moo concerné sëriñ bi ci ak nekkam ci njaareem ci mujj gi. Wax na ci ak ni muy dund ci kër gu mag, ni mu tabaxee kees yi, ni mu defaree dégg nga tàppaat yi ak kees yooyu, ni nga xam ne noonu la feese dell ak ay téere. Seedeel na sax Sëriñ Tuubaa seede boo xam ne ci xam-xamu Sëriñ Tuubaa ak ni Sëriñ Tuubaa nekkee boroom xam-xam bu géeju ci fànn yépp baraw ñépp, tubaab bi seede na ko te am na lu mu ci xam, ndax day wax ne chacun s'accorde à reconnaître que pour un noir, il est remarquablement instruit en arabe, langue et littérature, et a des connaissances surprenantes sur les œuvres des autres Arabes pour un indigène du Sénégal qui n'est pour ainsi dire pas sorti de son pays. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy nit ku ñuul koo xam ne li ko Yàlla may ci xam-xamu làkku arab, ci làkk wi man koo wax ak man koo bind, langue et littérature, mayu ko kenn. Am na ci ay may, ay don la ci am. Ci koo xam ne nee na ab indigène mooy koo xam ne juddoo woo Gorée, juddoo woo Dakar, juddoo woo Rufisque, juddoo woo Ndar, yaa ngi juddoo Bawal ak Kajoor ak Saalum ak yooyu. Mu ne koo xam ne génnul sax am réewam ngir jàngi ba noppi Yàlla may ko ci xeetu xam-xam loo xam ne jéggi na dayo. Wax na ko ci rapport bi. Mu ne mu tekki ne mboolem néeg yi nga xam ne moo ne ci këram, ci biir kër gu mag, di ay seng, di ay dénk, am na ci ay baraag yoo xam ne da koo duy ba mu fees dell ak ay kees yoo xam ne ay téere rek la ci def, téere xam-xam ak téere arab. Daan ne te am na yeneen i kees yu mel noonu yoo xam ne boo demee ci village bi ñuy wax Touba ma nga fa denc yu mel noonu yoo xam ne yu bare bari la. Daal di wax ne day te sax yemul ci loolu, waaye day wut ay bindkati naar di leen fay Ñu koy recopier ay téere yoo xam ne yu jafe la woo, yoo xam ne xëy na neexutu am ci réew mi fu dul gànnaar wala fu mel ne moom. Yooyu yëpp wax na ko ci rapport bi. Dem na ba ci biir sax mu andi alal ji nga xam ne moom la sëriñ bi jot ni mu koy def. Mu ne lépp lu mu jot ci alal, muy hadiya, muy luñ ko jox, da koy séddale ñi nga xam ne ñoo ko soxla, di ko delloo ci ay seexam, di ci taxawu ak njabootam, di ci dimbale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk, ñoo ñàkk, waaye di jënd itam ay téere, di jënd ay lal, di jënd ay kees yu muy def ay téere ak làmp. Yooyu da koy jëfandikoo ci dégg nga alalam jooju. Daal di ñëwaat fii it wax la lu am solo loo xam ne xaw naa niroog li ñu indi woon fee ci arab. Son influence sur les indigènes est considérable, non seulement sur ses adeptes qui le considèrent comme une incarnation de Dieu, mais aussi sur tous les autres musulmans qui le déclarent un saint marabout, le plus pieux et le meilleur serviteur de Dieu qui a obtenu de très haut des grâces spéciales. Waaw, mu ne influence bi Sëriñ Tuubaa am ci ay taalibeem, maanaam niñ ko gëmee ak niñ ko bëggee, loolu itam nee na lu jéggi dayoo comme ni mu ko waxee woon fee, xëy na dafa changé terme bi fii rek, waaye lépp ba tey moo ko wax. Mu ne jëlale naa sax taalibe yi ko gëm ak ñi ko yaakaar, waaye même yeneen jullit yi ci des sax nga xam ne bokkuñu tarixa bi, bokkuñu sax ci tarixa murit, dañ koo jàppee comme nit ku sell, nit ku baax, nit koo xam ne mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki gën a nangoo liggéeyal Yàlla, gën a nangoo jaamu Yàlla. Nee na loolu nit Yàlla yi ci des ak nit yu baax ci des noonu lañ ko jàppee. Mu ne waaye léeg-léeg ma toog ak moom di waxtaan ak moom, wax na sax ba wax ne Sëñ Tuubaa daan génne di jàngale ak di def ay tomb ci suuf yëpp wax na ko. Ne léeg-léeg ma toog ak moom di waxtaan ak moom di ko laaj ci tuuma yi ñuy teg ci taalibe yi, ci yi ñuy def ci biir réew mi, yu ci bari ñu ko koy taqal ne moo leen ko digal. Nee na waaye dem naa ba xam ne ndekete lu ci ëpp sax du ko yëg. Nee na wan na ma sax benn bis ndigal yi nga xam ne da koo composé di ko jëmale ci taalibe yi, di leen wax ñuy moytu di andi fitna ci àddina ak di andi fitna ci réew mi ak di tooñ seeni moroom. Nee na waaye ma xam ne bu fekkonte ne taalibe yi déggoon nañ ndigalal sëriñ bi ci bàyyi tooñ seen borom ak bàyyi tooñ seen moroom, kon jafe-jafe du am. Waaye lu ci baree bari sax ñun tubaab bi ñooy ñëw wax ko ko ne ko sa taalibe yi sax def nañ nangam ak nangam, waaye moom fekk na yëgu ko woon. Kon yooyu yëpp wax na ko. Comme waxtu bi dafa xat nag, duñ mën a xuus ci yëpp, waaye dem na sax ba andi physiquement ni Sëñ Tuubaa meloon ci boobu jamono. Yooyu nag moom jëlul sax tudd, waaye ful dem ci rapport bi gis ko. Li nga xam ne nag moom la jeexalee te xëy na moom laay tëjee soog a tënk tuuti rek, mooy li ma doon wax léegi bi nga xamee ne nee na benn bis invité naa ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mu nee na ma dalal ko ci xam naa bureau moom tubaab bi. Nee na ma defaral ko café ci benn cafetière russe, cafetière boo xam ne fabrication russe la. Nee na bi ma ko defaralee café gi xelli ko pour mu naan, nee na am nañ maanaam jafe-jafe lool pour sëñ bi naan ci café gi, ndax xam ngeen ne jaayoot na ci géej gi naan lépp luy café ak tubaab yi ak seeni suukar ak yu mel noonu. Nee na waaye ma xamal ko ne ko luy teraanga la joo xam ne kii na ko tey ci sa kanam lañ ko defaree, leneen néew ci loo xam ne li nga looy bañ la daal ci misaal. Nee na mu daal di ne kon na ko naan. Nee na waaye mu naan ko sans sucre, maanaam defu ci suukar, ndax nee na boobu sëñ bi suukar si muy jëfandikoo muy suukaru tel si amu fa. Tubaab bi xam na ne sëñ bi tel si lay jëfandikoo, te nee na boobu tel si amu fa, waaye nee na sëñ bi naan na café gi sans sucre. Nee na bi mu noppee nag mu ne ma kaas bi ma naane café gi, ginnaaw tey bu ci kenn naanati na nga ko denc, bu ci kenn naanati. Nee na ci laa xamee ne kon ndekete moom xam na dëgg-dëgg mooy kan ak li mu doon. Nee na bi muy dem ma jël cafetière bi jox ko ko addiya, maanaam cadeau, ne ko yóbbaale ko. Bi mu demee sëñ bi daal di jël ndaw jox ko 60 francs ci xaalisu ngudd boobu jamono, ne ko boo demee nga jox ko tubaab bi ne ko maa ko ko jox ci cafetière bi, ndax lu mu jaayante war ak boromam la, xam naa café gaag yëpp day daal dugg ci biir. Bi mu ñëwee nee na jox ma ko, ne ma sëñ bi la ko jox, ne ma ne ko pour lan, mu ne ma pour cafetière bi, mu ne ko xanaa xamul ne cafetière bi cafetière bu yàgg la, fabrication russe bu yàgg la boo xam ne ci ay jamono sax ba muy soog a génn booba lam doon jar defe naa matul 60 francs la wax ne moom la ko sëñ bi jox, waaye 8 francs képp, 8 francs donc la doon jar ci boobu jamono. Xam nga lu jar 8 francs nag nga joxe ci 60 francs, xam nga loolu sore na. Nee na waaye Nee na ma xamal ko ne ko boo demee nga ne ko dama ko jox addiya rek, dama ko jox cadeau. Nee na waaye taalib bi moom, xam nga taalib bi boo xam ne sëñ bi ko yebal moom faaw lam ko sant dana ko def. Mu daal nee na mu daal di jël xaalis bi daal di koy sànni ci taabal ji, daal di waraatu fasam dem. Loolu jëflante na ci ak sëriñ bi. Kon loolu jàpp naa ne xëy na ci mujj gi bi mu demee ba xam dëgg-dëgg sëriñ bi nag, ba xam ki mu doon nag, ndax wax na sax ci biir rapport bi ne gis naa ne daana jëfandikoo lu bari ataaya ak café, mu ne waaye surtout café. Ci biir loolu nag ci la indee nag, dégg nga histoire boobu nag, wala boog anecdote boobu. Waaye mu jeexale nag loo xam ne gisiinu maanaam profane boo xam ne day jàngat ci doxiinu yoonu murit ak ni mu jàppe sëriñ bi, donte lam foogoon ak lam jortoon nax na ko. Mu ne bi muy jeexal di def conclusion ci la ci kiyam rapport am, moom la Selve dafa ne gis naa ne doole gi Sëriñ Tuubaa am ci taalibe yi ak niñ ko gëmee ak niñ ko fonke ak fi ñu ko teg, am naa yaakaar ne ci ne buñ demee ba gisatuñu ko, keneen ku koy mën a wuutu ku mel ne moom dootul am. Wax na loolu daan ne te gis naa sax ci biir taalibe gi ak ci biir maanaam murid gi, maanaam muridisme bi, rivalité, xëccoo ak ngaa xëy sax du ngaa, waaye moom ni mu gisee moom laay wax rek, ndax nag sooy wax it faaw nga am nag honnêteté intellectuelle. Li bind laay wax, donte moom lam jàppoon amut, lam xalaatoon amut, ndax safaan ba moo am. Mu ne waaye gis naa ne am na ci ay maanaam jalousie ak rivalité, xëccoo ak fiiraange am na ci biir, kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ne yaa war a jiitu. Kon gis naa ne bu fi sëñ bi jógee, bu fi nekkatul, kenn ku ne da ngay dem beroog sab secte wala sa dégg tendance, am ñu ñëw ànd ak yow, moo xam ci cheikh yi la, moo xam ci frères yi la, noonu la ko waxee, moo xam ci cheikh yi, moo xam ci frères yi. Su boobaa kon yoon wi day daal di daanaka tasaaroo wala mu néew doole. Te su boobaa nag jàpp naa ne xëy na ñoom lañ doon xalaat mooy liñ bëggoon ñu am ko mooy yoonu murid tasaaroo wala mu dégg nga naax saay. Waaye defe naa ne safaan ba moo am, ndax ku ne gis na ne boobu fekk na Cheikh al Khadim waajal na njabootam, waajal ay rakkam, dala ko ci maanaam borom Daarul Muxti bi nga xam ne keroog bi muy dem ci géej gi moom la jox njaboot gi, dénk ko ko te formé ko, def ci moom loo xam ne ay qualité yoo xam ne ak jikko yoo xam ne seet na ba xam ne kii mën na koo wuutu ci lépp, mu bàyyee ko njaboot googu. Te buñ demoon te yaakaar naa ne preuve bi, maanaam expérience bi maam Thierno Ibrahima Faty def ci juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa def ci géej gi, wane na ne buñ demoon ba gisatul sëriñ bi itam maam Thierno mën na koo wutu bu wér-wér. Kon loolu rek preuve la ci, doonte tubaab bi sax fàtte na loola moom. Dale ci jaar ci maam Cheikh Anta, dégg nga, ak rôle bi mu joué woon, dégg nga, sëñ Massamba Thian mi, sëñ Balla Coro, ba ci sax magi mag, dégg nga, borom saam, ba ni ngay ñëwee ci ak njabootam Cheikh Moustapha mi nga xam ne da koo tànn, formé ko, def ci moom loo xam ne bëgg na bu ëllëgee mu taxaw taxawaay boobu, daan seq di seqi jéego yi mu daan seqi, mu def ci moom loo xam ne xelam dal na ci moom lool, ba bi muy dem xam na ne bu fi jógee xat du damm, tey yoon wi day yokk, day jëm kanam. Kon bu tubaab bi di xalaat ne sëriñ bi su fi jógee ay tendance yu juddu ak i clan ak i secte yu ndaw, loolu yaakaar naa ne xalaatu tubaab rek la wala xalaatu noonu la, waaye ku ne xam na ne loolu amut. Moo tax nag bi muy jeexal rapport am nag mu indi loolu daal ne nag maa ngi jégglu, moom tubaab bi moo wax mu ne maa ngi regretté bu baax, xam naa kilifaam lay waxal, ci ni nga xam ne noonu laa bëggoon a analyser dëgg wala jàngat dëgg li nga xam ne moo di Serigne Touba, ay jikkoom ak i meloom ci Amadou Bamba, ak dëgg-dëgg murit gi mooy lan, ak ay caractéristiques am, ak nim mel ak ni muy dundee. Loolu bëggoon naa ci gën a xóotal, waaye gis naa ne waxtu yu mayuma ko, daal di tëj rapport am. Loolu mi ngi ko def ci, dégg nga, njaareem le 22 octobre 1915, moom l'administrateur en chef du cercle de Diourbel muy Antoine Jean Martin Leselve. Kon loolu ci tënk rek mooy rapport bi nga xam ne moom la Leselve bu def. Te rapport Leselve boobu liñ ci mën a jàng bari lool, xam naa du ma ko sori ndax waxtu wi xam ne damay jox Cheikh Abdoul Khoudoss mu ñëw ci yiñ ci mën a tiiree ci ay leçon ci bind. Waaye man bokk na ci li may njëkk jàng rek mooy ndekete seede dëgg dëgg daal mooy seede si la sab noon seedeel. Naam, mooy seede si nga xam ne moom la la sab noon seedeel, ndax dëgg la ki la bëgg mën na laa seedeel ngir bëgg la, ki la sopp it naka noonu, ki la yaakaar naka noonu. Waaye sa noon bi xool ba jàngat ba gis ne lii kat mooy li ne ci yow te sañu koo nëbbu, mu bind ko wax ko, kooka dama wax ne loolu mooy dëgg. Moo tax ñu ne wal xaqu ma shahidat bihi al aada. Te ni ko Lassalle bu see maanaam seedee ci Serigne Touba, pourtant noonu la ko Henri Martial Merlin nekkoon gouverneur général de la OF, ku marqué ci histoire Serigne Touba, ndax rapport 5 septembre 1895 bi exilé Serigne Touba Gabon, Merlin moo ko signé. Boobu moo nekkoon maanaam le directeur des affaires politiques, moo signé rapport boobu.
Am na diggante boo xam ne Merlin nekk na ko Gabon, maanaam nekk na ko Congo, daje na fa ak sëriñ bi, di koo xam ne tubaab la woon boo xam ne bu wuutewul ak Lasselve bu mii ci jikko ak naqari deret ak gaaw a mer ak dëggu itam ak it nag lu mu gis wax ko. Te boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh El Bachir wax na ne Merlin moo wax ne wala diqati nadari Merlin la wax. Kon ku amoon xalaat la, sew sew wala mën a seetlu Merlin gu jéggi dayoo moo taxoon mu dem ba tax mu seede ci Serigne Touba seede bu mel ne bii la bu seede. Mu ne gis naa ne Serigne Touba mooy koo xam ne gëm gi mu gëm Yàlla ak fonk gi mu fonk lislaam ak ni ko diineem jarale, bakkanam ak lu bakkanam cher cher ci moom mënul dox mukk digganteem ak mu dund diineem. Maanaam mën naa jël bakkanam jaay ko ngir lislaamam taxaw, ngir diineem taxaw. Bi rapport Merlin bi jàllee nag, lan la jural Sëriñ Tuubaa nag ci tënk rek, ndax mel na ne wax nañ ñu ngi annoncé ne Cheikh Mountakha mu Cheikh Amadou Bachir mi ngi ñëw insha allahu taala, mën naa bala ñoo julli timis mu agsi, Sëriñ Mountakha Bachir. Kon li mu jural sëriñ bi bari na lool, ndax déjà rek sëñ bi waxoon na ne kii dafa ñëw ngir setal ma. Kon setal na Sëriñ Touba, te nekkul ne moom moo setal boppam, nekkul ne ay nitam a ko setal, nekkul ne ay soppeem a ko setal, nekkul ne ay bokk jullitam ñoo ko setal. Xëy na jamono bi Lasselve di def rapport bi di ko yónnee Ndar booba ak rapport yi ko jiitu, booba Ponty moo fi nekk comme gouverneur général de la OF, Afrique occidentale française. Xëy na rapport yooyu mu jot ci Lasselve ak ñu mel ne moom mën naa am ci man ni ma jàngate, bokk na ci li tax Ponty changé ci ligne conduite, maanaam niñ doon doxalee seen diggante ak Serigne Touba, ci contrôle bu metti bi, ci ñaaw njort yi, ci tuuma yi ak noonoo gu metti gi nga xam ne tegoon nañ ko ci kawam. Ba tax Ponty moom, boo demee ci archive yi, rawatina livre Omar Ba boobu, dañ ci fekk li may wax ni wax nañ ne mooy gouverneur, commandant wala kilifa tubaab bi nga xam ne moo gën a ëpp lu maslaa ak Serigne Touba. Buñ ko sañoon wax, dañuy wax ne moom ku bëggoon Serigne Touba la, ku amoon ci moom yéene ju rafet la. Ba tax na bi mu jotee rapport yi yépp ba def ay gëstoom, ci la daal di wax ne nañ woyafal nag wat ab yi biñ teg Serigne Touba, maanaam contrôle beeg de surveillance beeg yëpp nañ ko tàmbali woyafal. Loolu sax am na lu mu jur. Jur na bi Ponty faatoo, defe naa juin 1915 la faatu, am na ay noon yu jóg profité ci relation xëy na amicale laa ko mën a tuddee bu doxoon diggante Serigne Touba, wala bokk xëy na du amical, ndax Serigne Touba du bëgg kenn ngir ab tubaab, du bëgg tubaab waa, ndax la tax mooy la ma waxoon ci ginnaaw. Waaye amoon na daal ak déggoo seen diggante ñoom ñaar. Déggoo googu amoon tax na am na ci ay noon yoo xam ne profité nañ ci loolu ba bi Ponty faatoo ñu jël ay xasaayit, woy ay xasida yoo xam ne dañ ko askanale Serigne Touba, ne Serigne Touba ko woy ci Ponty, woy ko ci soxnaam pour di ko tagg ak di ko kañ. Defe naa ne am na ci yoo xam ne gëstukat yi yéen gis ngeen ko. Faaqat madame Ponty daatul xusni war rasami, xaw ma nan fi Sénégal min kulli ma madami, waaye min kulli man xaw ma nan fi Sénégal min kulli ma madami, wax yoo xam ne du wax dara, nga xam ne day mel ne ku naan maanaam madame Ponty daal mooy ki nga xam ne dafa rafet lool, dafa jekk lool, moo ëpp taar képp koo xam ne jigéen nga ci biir Sénégal. Amaat beneen lettre boo xam ne dañ ko bind ci turu Serigne Touba, askanale ko Serigne bi, ne moo ko def ci di tagg tubaab bi, di wax bi ñëwee ci réew mi niñ fi indee jàmm ak niñ fi fekkoon. Te yooyu dañ ko publier. Am na ci mbokk ma ci waxtaanal, mu ne ma lettre yooyu mi ngi IFAN. Am na sax ay borom xam-xam yu jóg def ci liggéey yu am solo, bokk na ci al Oustaz Khadim Lo, tontu na ci, def ci liggéey yu am solo. Naka noonu ko dégg nga ko, waaw, sëñ Moustapha Diop Kokki def na ci liggéey bu am solo. Ak ku mel ne Oustaz Gilaay Ndiaye bind na ci lu am solo ci Cheikh Ahmadou Bamba Sabilu Salaam. Ñoo ngi siyaar bu baax Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko jéggalu bu baax itam ci jéego yi ak tànk yi. Xam nañ ne xat na lool ci moom, waaye yitteel bu ko xam yitteel ak sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi, xam nañ ne moo waral jotaay bi. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi ak jotaay bi. Xam naa kon comme waxtu wi daanaka jot na, naa damay tëgg foofu rek wax rek ne Lii tubaab bi bind ci Serigne Touba lu tuuti la ci loo xam ne boo delloo ci archive yi da nga ci fekk lu baree baree bari loo xam ne du jeex. Waaye bokk na ci liñ ci war a gën a mën a jànge ginnaaw bi ma tënkee changement bi nga xam ne wala soppiku gi nga xam ne moo am ginnaaw bi loolu amee ba ci nekku William Ponty. Ponty moom wax naa ni mu doon xoolee Sëñ Tuubaa ak ni mu ko doon doxale ak ni mu doon doxale digganteem ak moom. Waaye itam tax na itam ñuy xoolaat beneen bët sëriñ bi itam, di xoolaat itam murid gi itam beneen bët, joxaat ko itam beneen cër. Loolu lépp sax bi ko Cheikh Amadou Bachir di indi ci Minan, dafa wax ne boobu day fekk muy expliquer, muy leeral ni Sëriñ Tuubaa doon muñee ci xeeti muñ yu wuute yi, ba ni mu doon muñee ci jëflante digganteem ak ay noonam. Mu ne foofu nag day sabru shakir mutmain mubtahij, koo xam ne xam na ne lii di am jàmm rek a ciy mujj, te ku gëm boroomam la, ku ko doyloo la, koo xam ne itam xam na ne su ëllëgee jàmm rek ay am ci li nga xam ne mooy jaar-jaar yi ak lu metti metti ak lu tartar. Loolu moo taxoon mu indi ko. Kon rapport baa ngi noonu. Wax naa sànq li ma tàmbale woon rek laa jeexale, mooy rek jéggluwaat bu baax, ndax li mu ëmb bari na, te li ne ci biir ci ay maanaa ak i ruq-ruqaan ñu war a dugg bari na lool te dugguma ci. Waaye ni ma ko waxee woon, ginnaaw ci tubaab lañ ko bind, te it ab gëstukat moo ko moo am naa ab jàngkat koo xam ne dafa xam lu baree bari, ni ko Cheikh Amadou Bachir melale woon ci bi mu koy melal moom tubaab boobu ci qualité yu yëpp moo bind loolu, am lu mu seetlu. Ku mel ne man koo xam ne àlluwaam soriwut, xëy na am njàngam soriwut, gëstoom soriwut, nga bëgg ko jàngatal wala jàngatloo rapport bu mel noonu dana xaw a doy waar. Waaye na ma ko waxee woon rek, lépp loo ci xam ne lu ci matul la, mbaa lu ci manqué la, mbaa lu ñu war a leeral la te leerut, bu Cheikh Mahamadou Cheikh Abdoul Khoudous ñëwee mi nga xam ne mooy mudirul jalsa, dana leeral ruq-ruqaan yooyu ak yooyu nga xam ne moo xaw a lëndëm. Borom xam-xam yi fi teew itam, lépp loo xam ne lu ci matul la ñu mottali ko, lu ci leerul la itam ñu leeral ko. Kon maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, te xam ne rek ne yéen rek lañ doon waxee. In uridu illa al-islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.